Asalaamaaleykum mbokk internetu MTV Sénégal ak Yegle TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm seen biir émission Ganu Bés bi. Tey nag ñu fas yéene dalal benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ci biir réew mi. Nee naa leen xale la, mais il a su marquer son empreinte dans le milieu de la musique sénégalaise. Kooku mooy borom son wu Namaray, Pagaye Mbaye. Ñu ngi lay nuyu.
Awa, maa ngi lay fay, di nuyu waa MTV Sénégal yëpp, di am mbégte vraiment tey ci seet si bi ngeen ma seet si fii, di nuyu aussi ñi ñuy seetaan. Donc di jox ñëpp kenn ku ci nekk di la jox loxo, di wax ne tey moom mbégte am na ngeen ñëw fekk ma fii pour fas yéene wéy ak man ci waxtaan wu am solo.
Ñoo la gën a kontaan bu baax, Pagaye. Laataa ñuy yaatal waxtaan bi, dañoo bëggoon xam exactement kan mooy Pagaye Mbaye.
Waaw, Pagaye nag mooy benn artiste boo xam ne Yàlla dafa dogal mu juddu ci milieu showbiz, milieu art. C'est parce que man sama chaque jour ma wax ko ci ñaari côté yëpp, sama côté famille papa ak sama yaay, ñëpp ku nekk xam nañ leen ci art. Ndax sama côté famille yaay, jërë-jërë yi xam nañ leen, marqué nañ seen empreinte. Sama côté papa, Dogo Fall ak Maawa Joor, xam nga sama papa ak Jimi Mbay bokk ndey ak baay. Donc waaw, man dama bokk ci famille yoo xam ne moom vraiment, waaw, liñ naan gaynde du jur muus quoi. Waaw, Pagaye moom mooy ki nga xam ne rek Yàlla dafa dogal mu bokk ci ñaari famille yooyu, nekk un artiste boo xam ne li doon nelaw ci moom, bi mu yeewoo dafa ànd ak moom yeewu rek daal dem, mooy loolu.
Dëgg la, dëgg la, am na solo bu baax. Léegi ñu bëggoon xam exactement kañ nga dugg ci musique.
Musique nag, man mën naa ne teel naa ci dugg. C'est parce que Yàlla dogal na bi ma ciy dugg, dama ci duggee xale, dama ci duggee xale, ndax moo ma may sax mën naa ne ginnaaw Yàlla li ma am tey, ndax artistes yu bari tey dama ànd ak ñoom. Bu ma bàyyee xel, yaakaar naa ay côté 2000, 2000, 2005, 2005 laa dugg ci musique, xam nga. Donc ànd ceeg ay ndaanaan yu bari, ay artistes yu bari yoo xam ne tey jii nii maanaam nit ñi xam nañ leen. Donc ma dem ak ñoom fu nekk, xam nga, ba Yàlla dogal nag ñu dem 2010. Ñu demee 2010 nag si laa def sama première son, voilà.
Léegi Pagaye, lan moo la poussé exactement nga def musique? Maanaam ndax li nga bokk ci famille bi nga xam ni dañoo nekk ci art, macha Allah. Nga ne wax nga ko sànq, nga ne sa yaay, sa papa, je pense que mooy jërë jërë.
Mooy famille Dogo quoi.
Voilà, sa yaay mooy jërë jërë. Léegi dama bëggoon xam exactement ndax loolu moo la poussé pour nga dugg ci musique wala benn bëgg-bëgg boo xam ne yow yaa ko bëggal sa bopp.
Non, même pas. Xam nga, mooy li ma la wax rek, lii nelaw ci nit ki, bu yeewoo da ngay ànd ak moom yeewu. Donc bokk ci yëf yi ak ci famille bi laa juddu, damaa war a nekk kii, bokkul ak li nga xam ne Yàlla loolu la def ci yow. Ndax bi ma nekkee xale, jaarale nañ ma fi ñu ma war a jaarale, xam nga. Mais puisque am na benn moment boo xam ne bi ma fa tolloo, li doon nelaw ci man dafa yeewu, te loolu du man, Yàlla moo ko def. Ndax Pagaye tey Yàlla bindoon na ko démb, comprendre nga. Man nekk xale, jàngi, xam nga, liggéey, xam nga, def yu bari. Mais nag am na benn moment boo xam ne bi ma fa tolloo, affaire bi nag daf ma gagné.
Dalaa ëpp doole.
Daf ma ëpp doole. Moment boobu nag ci laa, xam nga rek, commencé di dugg ci soo bi nag, xam nga, di dem ci ay affaire di ba Yàlla def tey ni mu def nii, voilà.
Am na solo bu baax. Ñu gis ni après sa sortie son bi nga xam ne moom nga def ak Pape Birahim, muy Namaray, son bi nga xam ne def na buzz, macha Allah, dañuy gis ci YouTube bi que am na plus de 11 millions de vues, macha Allah. Léegi ñu gis ni depuis sortie son boobu ba léegi da nga defoon benn recul, maanaam dañoo toogoon lu yàgg gisatuñ la ci scène musicale bi. Ñu bëggoon xam exactement lu waraloon lool.
Waaw, non, bi ma defee son bi sax defuma recul. C'est parce que mooy li ñuy wax rek, musique moom am na leen loo xam ne boo ci nekkee toujours, chaque jour boo xëyee da nga ci am expérience. Te man ñi xam Pagaye yi dëgg xam nañ ne man sama yoonu musique dafa nekk yoon bu difficile, yoon bu metti. Yoon bu metti nag soo ko déggee mooy maanaam musique il faut nga complet, foog nga complet ci côté yëpp, foog nga complet. Bon, chaque jour nag da ngay gis lu bees, chaque jour da ngay gis lu bees. Soo na ma rey bi ma koy def mu def bëm, xam nga, fekk na ma def morceau boo xam ne aussi avant na ma rey moo njëkk a yëngal na ma rey, muy morceau Cumbux, mu waroon àdduna bi yëpp, comprendre nga. Mais morceau na ma rey bi mu ñëwee dafa nekk morceau boo xam ne dafa marqué ci sama carrière leneen loo xam ne mooy loolu. Donc mu nekk morceau boo xam ne aussi man it bu ma waxalee Yàlla rek yóbbu na ma fu sori, yóbbu na ma fu sori, xam nga, xamale na ma ak ñu bari, teg na ma fu bari, comprendre nga. Bon, bi ma paree def naa ay morceau yoo xam ne man Yàlla dimbalee na ma benn affaire.
Du sama mën-mën, dañuy jéem rek. Mais morceau yi ma fi defaat yëpp ay hit la. C'est-à-dire nag dafay am benn morceau boo xam ne Yàlla moom moo ciy def lim ciy def, mu jéggi ay frontières yu bari, que muy man ak artiste bu mu mënti doon. Am na benn morceau boo xam ne moom moo tax ñu gën ko ràññee, wala ay morceau yu tax ñu gën ko ràññee. Mais après loolu def naa fi yeneen son yoo xam ne ay morceau hit la. Waaw, ay morceau hit, wax dëgg Yàlla, yeah.
Dafa mel ni son boo génnee rek, Sénégalais yi bëgg ko. Xam nga, Sénégalais dafa nekk koo xam ne neexul a convaincre ci way, parce que dañoo xaw a am benn aspect bu xaw a négatif tuuti si yenn musiciens xale yi. Léegi yow nga nekkoon xale, nekk xale, nekk musicien, temps yi passé nag mbas mi duggoon ñu torop, xaw ñoo laal la, xaw a laal artistes yi. Léegi yow, nan nga dundee mbas mi?
Waaw, metti woon na nag, wax dëgg Yàlla, ndax ku la ne mettiwul moom, affaire bi ñëpp ko yëg. Mais rawatina ñun artistes yi, c'est parce que ñun pour ñu liggéey foog mbooloo daje. Te vraiment dafa metti que nga nekk artiste, yow xamoo dara leneen looy def lu dul ci sa wàllu showbiz rek nga nekk. Comprendre nga, nga xëy xëy am benn affaire bu dugg ci dëkk bi, ñu arrêté lépp pendant ay 2 ans, affaire yooyu, liggéeyoo, sa liggéey stable, xam nga, mu metti loolu. Xam nga, nga war a dund, war a dundal sa njaboot, xam nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bon, mbas mi moom, li ma si mën a wax moom mooy fépp fu metti di am ci ñun, ah, ñun de artiste bu la ne yëguma ko moom, daa bëgg di wax lu ko neex rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ndax milliard sax boo ko dencoon chaque jour di ci jël, bu yàggee mu jeex. Comprendre nga, mbas mi képp kuy artiste ñëpp la laal nag, ñëpp, du artistes yi rek, laal na ñu bëri, mais artistes yi ñoo ci gën a sonn, xam nga, ak sama mbokku mbër yi, xam nga, ñoom it sonn nañ ci trop, comprendre nga. Donc mais nag comme Yàlla mi ngi ñuy suturaal, mi ngi wàññeeku, ah, nañ ñaan Yàlla rek Yàlla jëlee ko fi, ah, mu jeex ci àdduna bi, pas Sénégal, àdduna bi. Ndax tey jii nii bu jeexee Sénégal te jeexul ci diaspora bi, artiste bi du ko arrangé, ndax doo mën a dem fenn voyage yi, doo mën a jouer ji fenn, duñ la mën a woo fenn. Donc kon li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na jeex ci àdduna bi, ba képp koo xam ne liggéey boo yor, bu la mbas mi xawee yóbbu ardo sa liggéey, nga dellu si waat ba lépp loo ci ñàkkoon triple bi mu gaaw ñëw. Donc man daal loolu laa am pour di ko ñaanal ñëpp quoi. Yeah.
Am na solo. Ñu déggoon ñu ni dañoo amoon benn xaalis bu takku boo xam ne jëloon nañ ko jox ko musicien sénégalais. Ñu bëggoon xam exactement ndax yow am nga soutien boo xam jóge na ci autorités yi ñëw ci yow wala.
Waaw, xaalis boobu da nga koy dégg rek. Xam nga, tey jii nii boo toogee fii ñu ne la nangami milliard, xam nga, loolu tey benn étiquette bu ñuy tapal artiste bi la. Ay mbokkam wala ñi ko jege mën nañu yaakaar ne sax bañ ko séddooyee ay millions nga laal, comprendre nga. Te ñun loolu lépp boo gisee après def nañ benn marche boo xam ne dañoo dem wax ne ñun lu ñu mën a am lu ne ñu bàyyi ñu liggéey moo ñu ko gënal. C'est parce que milliards yi lu muy bari bari bari, culture la ñu wax. Culture du artiste rek, théâtre kat baa ngi ci, ah, kii yatta ngi ci leneen ak leneen. Bi ko gars yi séddooyee motul dara, 125 000 xaw ma, te 125 000 loolu daf mënul téye artiste benn jour sax, yàq waxuma ak ay at, comprendre nga. Moo tax moment boobu ñu def marche nag ne nañ ñu bàyyi ñu liggéey, ñu jéem a xool ban yoon la ñuy jaar pour liggéey. Bu fekkee fii dafa waroon def 1000 personnes, ñu wàññi ko def ko 500 personnes, te 500 personnes yi dañuy takk masque wala di genre ak nii ak nii, comprendre nga. Moo taxoon ñu def kii boobu. Mais xaalis boobu moom, boo bëggee dégg-dëgg rek, du xaalis boo xam ne moom wax dëgg Yàlla ci wax nii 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 que ne jox nañ artistes yi. Te ñu bëri nag artistes yi lañ doon wax, mais culture lañ wax. Culture du artiste bi rek, dafa ëmb lépp. Théâtre kat baa ngi ci, xam nga, fecc kat bi, gars yi def affaire art yi, ñëpp a ngi ci, comprendre nga. Moo tax biñ ko séddalee motul dara, motul dara. Dafa coow bu fi nekkoon la rek. Mais li gën daal mooy comme tey lii Yàlla defal ñu te di gën a tàllal suñu loxo suñu borom, mooy maanaam jàmm ci la lépp xaj, ñu continuer suñu liggéey, ndax si sa liggéey li ngay gañe mënoo ko gañe ci ay toog ñu lay séddale benn xaalis. Voilà, noonu la demee.
Nañu ñaan Yàlla rek mu nekk loo xam ne weesu nañ ko, mu bañ a ñëwati. Léegi ñu bëggoon xam exactement lan mooy projet Pagaye Mbaye.
Waaw, man nag samay projet bari na. D'ailleurs Yàlla dogal na ci diggante bi am na benn label bu may liggéeyal, muy label Jërë Jërë. Donc bi ma commencé ak label bi yàggul. Au passage maa ngi nuyu ki nga xam ne moom label bi, muy Bakkan Seck, di sama nijaay, di ko ñaanal tamit liggéeyam, Yàlla na ko sunu borom may kàttanal ba fi mu bëgg a yóbbu affaire yi mu yóbbu ko fa, comprendre nga. Projet yi nag bari na, Mais pour le moment, comme Yàlla dogal na ne génn nañ ci même pas 2 semaines, xaw ma une semaine, ñu génne benn morceau boo xam ne bon, gars yi ñu ngi koy dund, ñuy waajal clip bi. Ku nekk gis na ni mu def ci dëkk bi. Encore ma di ko delloowaat sama soppe yi, ndax bu ma defee mu jàll, àdduna yëpp di ko bégee, man damay am mbégte. Mbégte bi may am mooy toujours ñiy sonn ci man, xam nga, ñi ngi am ndam. Te man loolu laay wéyaale. Du question man artiste bi, man du ma taxaw, damay xool ñi ne sama kanam di ma jàppale te bëgg ma te Yàlla tax. Donc ñooñu damay bëgg toujours ñu am ndam. Bon, bu ñu paree ci morceau boobu, dañ koy clip, nañ ñu xaar ak clip boo xam ne bu Bu doy waar.
Bu doy waar.
Bu ñu jugee ci loolu, parce que am na ay projet, ay tournée yoo xam ne war na ko def, mais wax feeñ, ndax moment bi moom damay naan képp ku ci am tournée sax di ko wax. Xam nga, ma dama ko seetlu la fois passée bi ñu njëkkee dugg ci corona bi, affaire yi wàññeeku, ñu ne affaire yi mi ngi jeex. Te damaa wax ay tournée, ñeneen ak ñeneen wax seen tournée, mais dañoo jékki-jékki rek gis corona bi jug. Corona bi day mel ni sax day bañ ay tournée.
Day bañ ay tournée.
Man loolu jaaxal na ma. Ma ne nag léegi fi mu ne tournée jarul wax, nañ bàyyi rek bañ ne kët ne joon ñu dóor ko, xam nga. Waaw, beneen bi ci des mooy maa ngi ci ay événement aussi yoo xam ne yu ma war a def la. Bi ci njëkk mooy incha Allah samedi le 6, maa ngi war a jouer Mbaaw, benn événement Petit Mbaaw duplex, di ci woo ñëpp, di leen wax ne nañ ma fa fekk. Mais nag bu loolu weesoo, samedi bis topp dama am événement nag boo xam ne sama événement la, boo xam ne événement bu ma ñor la, boo xam ne événement wu banlieue bi la, muy le 13 novembre, banlieue moom Paris. Ndax événement la boo xam ne dama ko njëkk a def, maa ngi ko defee woon fii Kizito, mais bon, nekkoon na événement boo xam ne Yàlla suturaal nañu ci, mu nekk événement boo xam ne banlieue bi ñoo ko bëgg, ñoo ko jël, dalal gan ñi, fu nekk la nit ñi jugee keroog foofu, macha Allah. Donc loolu la ñuy ñaanaat Yàlla rek, incha Allah Ravin lañ ko war a defee le 13, di ci woo ñëpp, di wax ne comme na mu daan demee rek, banlieue bi ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, di leen wax ne nañ ko defee woon, na ci ñëpp jàpp, woo gan yeeg mbokk yi, ñëpp ñëw fekk suñu ñu dalal leen, ñu def nag spectacle boo xam ne spectacle bu doy waar la, incha Allah.
Incha Allah.
Le 13 novembre, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous Ravin, incha Allah.
Kon nag gars yi, yéen a ko déggandoo, Pagaye Mbaye mu ngi leen di jox rendez-vous le 13 novembre ci Ravin Night Club, incha Allah, bu ko kenn wute. Léegi Pagaye, ñu bëggoon xam ndax yaa ngi xalaat di def ay featuring ak yenn artistes yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, comme ay Wally Seck, ay Sidi Diop. Gis nañu tamit def nga benn featuring ak El Hadj Keita. Ñu bëggoon xam exactement ndax yaa ngi xalaat loolu noonu.
Xam nga, man Yàlla dafa dogal que ne man artistes yëpp jàmm rek laa seq ak ñoom, te vraiment musique bu boolewul warul tàqale. Man loolu laa gëm, philosophie boobu laay demee, comprendre nga? Pourquoi pas Wally Seck, Pape Diouf, Sidi Diop. D'ailleurs fi ngay wax nii rek, Sidi am na benn morceau boo xam ne mi ngi studio, mun naa ne man sax lay xaar pour ma ñëw def voix yi. Matar rek mi ngi may woo keroog naan ma yow la ñuy xaar pour voix yi. Ma ne ko nañ ma may rek ma yeggali banlieue moom Paris bi. Waaw, di nuyu Matar aussi, Matar Subatel, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax doomu aadama ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla, te nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Wax dëgg Yàlla, Matar Subatel nit ku baax la, mi ngi may jàppale. Sama clip bi mu ko déggee rek barki démb daf ma woolu ma ñëw, mu yabal ma ci bitik la ma fa jël valeur presque dugg na sax 500 000 ci ay yére ki dàll ak yooyu. Xam nga, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Bon, di wax ne artistes yëpp nag, waaw, maa ngi leen di ñaanal, bàyyiwuma kenn, képp kuy artiste ba ñi ci kaw dalee sunu papa Youssou Ndour, xam nga, ñoom Baaba Maal, sunu papa Thione Seck tamit ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fii mu nekkoon. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal suñ ñoom papa Ismaïla Lo, xam nga, ñoom it fi ñu bëgg a yóbbu affaire yi ñu yóbbu ko fa, ak sunu papa Cheikh Lo. Moom Yàlla dafa dogal ñaari yoon yi may génn, benn bi di dem Allemagne, bi Suisse, yëpp daje naa ak moom ci aéroport bi. Mu nekk artiste boo xam ne ñun dañ ko war a ndamoo, ndax Sénégal sax dootoo ko gis muy tëgg lu bari, ci festival yi lay nekk tout le temps. Donc ñu ngi leen di ñaanal, di ci ñaanal aussi sunu frère yëpp, képp koo xam ne daal artiste nga, ngay woy wala ak loo mënti def, ñu ngi ñaanal ñëpp. Mais featuring yi moom munta ñàkk. Képp kuy artiste te ñu war a seq ak yow liggéey, dañ koy affronter, que muy Wally, Pape Diouf, xam nga, Sidi Diop, Ak kum munti doon, niñ ko defee ci artistes yi yeneen yi, El Hadj Keita def nañ ko, def nañ ko ak Abou Thioubalo, def nañ ko ak Pape Birahim, def nañ ko ak Aïda Samb. Pourquoi pas? Musique moom, man li ma gëm benn affaire la, mooy warul tàqale, dafa war a boole. C'est parce que boo seetloo tey li tax boo demee États-Unis wala nga dem dëkk ñag yi, ñoom ni ñu avancé ci musique, gis nga li ñu rawee dafa bari trop trop trop. Te li ko waral mooy ñoom comprendre nañ système bi. C'est vrai que ne am na yenn affaire yoo xam ne ay dóorante code la, mais nag bon, musique ñoom dañuy jékki-jékki boole ay star yoo xam ne ay star yu mag lañ, comprendre nga, ñu boole leen, suñ leen boole ñu def benn son, son bi def tube, bu defee tube dëkk bi yëpp dañ koy dund, comprendre nga. Wala nga gis kenn di def clip, dem woo beneen artiste, même bu ci wéyul sax mu bokk ci clip bi. Mooy loolu moom mooy liy boole. Mais pour man, sama gëm-gëm ak sama gis-gis mooy musique warul tàqale, dafa war di boole. Donc nag featuring yi dinañ ko def ak képp koo xam ne war nañ ci liggéey. Et puis ñu nit suñu porte ubbil nañ ko képp ku sentir que ne Pagaye war nañ def dara, nga ñëw jaar fi nga war a jaar, ñu def ak yow dara, loolu du problème.
Macha Allah, wax na lu am solo, nee na carrément musique waru leen tàkkal, daf leen a war a boole. Ñoo ngi ñaan Yàlla lépp li nga xam ni bépp projet boo xam ne yaa ngi koy bëgg def rek, Yàlla teg ci loxoom. Xanaa rek ñu wax la nga def benn chanson bu ndaw rek pour suñu internet MTV.
Waaw, mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk. Xam naa ne dañ leen di defal liñ bëgg rek, ndax ñoom moom toujours mooy li nga wax léegi rek. Morceau Na Ma Rey moom dafa nekk loo xam ne dafa dépassé frontière yi mu jéggi, moo bari quoi. Waaw, te dafa nekk morceau boo xam ne aussi man, waaw, li ma ci saa yu ma ciy ñëw rek, am na affaire yu bari yuy ñëwaat ci man, ndax moment bi nga xam ne war naa ko def, toogoon naa lu yàgg kenn déggu ma. Te mën naa ne ci diir boobu sax laa jàngee ne artiste des fois day laaj nga toog gëstu. Waaw, day laaj nga toog gëstu. La ma ca bëggoon ak li taxoon ma toog lépp, Yàlla defal na ma ko. Mooy maanaam mbër bu entraîné ba ceene su dóoree du bokk ak ki nga xam ne entraîné wul. Waaw, noonu laa ci defoon, moo taxoon ma toog kenn déggu ma. Mu nekk morceau boo xam ne nag xale yi nag ñoo ko gën a bëgg nag. Wax dëgg Yàlla, morceau xale yi la, ñëpp a ko bëgg, mais xale yi moom dañ koo jël, bàyyiwuñ ko kenn. Donc di ko may xale yi, ndax man damaa bëgg xale. O ni jaay, o ni jaay, dal naa ci. Xoolal ni ma nobee gel bi na ma rey, xoolal ni ma bëggee gel bi na ma rey, bëgg ko jooy ci moom mu di la rey. Ni jaay ne ma bàyyi ko na ma rey, xamul lu ma yëg ci moom, sama mbëggeel ëpp na ma doole. Ñu naan ani jaay, li lu ko waral, ani jaay bëgg du bañ, ani jaay li lu ko waral, bëgg naa ko, bëgg naa ko, bëgg naa, waaw, bëgg naa ñu ànd dina la rey, njaarim sukaabe na la rey, bëgg naa ñu làng na la rey. Su ko defee te ñuy waxtaan, buy wax ma di ko déglu, bu jugee di dox ma di ko yéendu, buy ree ma daa di kontaan, ci biri biri bam ba bam bam ho.
Neex na, macha Allah.
Mais nag morceau la boo xam ne sama nijaay dafa ma bëggoon teg dil.
Non, sa nijaay na dafa doy waar.
Sama nijaay dina xam ne jarbaat bu ñor.
Moom xamul ni xale ak mag yëpp ñoo bokk bëgg-bëgg.
Xam nga nan ngay ñëwee sa nijaay naan ko nijaay dimbal. Xam nga bu njëkk boo musaan sax di jël soxna, da ngay ñëw si nijaay ne ko: "Nijaay, am na lu ma gis, lii laa bëgg." Mu demal la, xam nga du fa xool dara, na bis bi taaru rek. Mais ñëw wax ak sama nijaay, mu naan man non, kii du sa kii ak ay dina na ma xoseek di def ay affaire. Ma ne ko: "Yow nijaay, da nga am toq dof yow."
Merci beaucoup Pagaye, ñu nga jox ñu sa mot de la fin.
Waaw, li may wax rek mooy bu rafetee rek ñu xam ne lépp suñu borom la. Donc lépp lu ci dëng rek ñu jéggal ma ko, te xam ne nit laa, donc nit motul. Ah, bu amee lenn lu ma ci wax rek luy xaw a gaañ doomu aadama, maa ngi koy tuub te di ko jégalu. Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di ñaanal bu baax, ndax jàmm ci la lépp xaj. Maa ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci hôpital, yal na la Yàlla yëkkati, yóbbu la ci sa famille ak sa njaboot, nga dellu nekk ci li nga nekkoon. Maa ngi ñaanal ñi nekk ci hôpital yi. Waaw, donc di wax aussi, di ñaanal ñi nekk ci ñi caabi féete ginnaaw aussi, ñi ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla defal ñu génn ñoom it delluwaat ci seen njaboot. Waaw, ndax réew mi jàmm rek lañ fi bëgg. Donc ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaan Sénégal ak li ko wër, ah, yal na fi Yàlla def jàmm.
Di ñaanal kilifa diine yi, yal na leen Yàlla kàttanal, defal leen jàmm. Waaw, ndax ñoom ñooy sunu lépp, ñoom ñooy ñaan Yàlla di def jàmm ci dëkk bi. Xam nga, ñoom ñooy sunu tiitar, ñoom ñooy sunu lépp. Ñi ngi ñaanal sunu kilifa diine yi, sunu maam yi, yal na leen Yàlla may wér ak fanu gudd ak wér ak jàmm. Waaw, bu ma jógee ci loolu nag, mooy li ma la wax rek, événement bi ma am ñor na ma, muy le 13 novembre. Képp koo xam ne soppe Pagaye nga ak foo mën a ne, Pagaye mi ngi lay woo nga ñëw teg ci loxo, ndax événement la boo xam ne ñor na ma loolu, wax dëgg Yàlla. Di ci jiital nag waa banlieue bi, waa Pikine, ndax Olof nee na ko amul wéeruwaay da ngay neex a bëmax, te ñëpp xam nañ ne base Pagaye Pikine la. Donc maa ngi ci woo waa Pikine yëpp, sama soppe yi, ak fu waay mën a ne nag ci diaspora beeg ak foo mën a dëkk. Le 13 novembre ñu ñëw Ravin, banlieue moom Paris, yëngal ko ba mu yëngu, incha Allah.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Pagaye, merci beaucoup si li nga accepté nekk suñu ganu bés bi tey. Franchement, nit ku baax nga, ku yaatu nga, macha Allah. Merci beaucoup à vous, chers internautes, d'avoir suivi cette émission. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Excellente journée à vous, suivi de nos programmes. Merci.